Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Rafah TV, di leen ndokkeel bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, manees na cee jiital Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Aslo ak rakkam Serigne Mamor Mbakke. Di nuyu tamit Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo woote jataay bi ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko àndal fii ci Grand Mbao. Ndaw la di rakk, waaye tamit doon koo xam ne suñu borom dimbale na ko mu tegu ci yoonu jub, muy nangoo jàng ba man alxuraan, wattu ko, di ko def ci ay ndaw, ba noppi it fexe am xam-xam, ba noppi it sàmmonteeg moom. Doon tamit gëstukat, nga xam ne li mu doon doon ndaw, ñi ngi waxtaan, danañuy waxtaan ci fànn yu bari, ci fànnay xam-xam ak ci fànnay àddina ak yu demee noonu, ci yu bari, surtout ci wàllu éducation. Mu taxawal daara ju am solo joo xam ne mi ngi fële ca Touba, nga xam ne jaadu na kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi sax, jàpp naa ne bu fekkee ne am na ñu ko soutenir dëgg-dëgg ci jàppale ko ci daara ji mu taxawal, dana doon luy amal njariñ dëkk ba, dana doon luy amal njariñ askan wi, rawatina ay jegeñaaleem, ndax fànn gi nga xam ne xereñe na ci wàllu jàngale ak yar. Kon loolu moom xamees na ko ci moom. Beneen bi, rawatina ndaw yi jamono ji nga xam ne ci jamonoy xawlama lañ nekk. Al xawlama mooy mondialisation, wolof naan ko àddina wërngal këpp. Nga xam ne tey téléphone bi sëñ Mourtada Rafa yor, mën na ci toog fi mu toog dugg ci réew yu bari, wala mu toog fii xam li xew Iran, wala mu xam li xew Makka, wala mu xam li xew Amérique. Loolu mooy xawlama, mooy mondialisation. Léegi nag ci biir loolu, tubaab yi ak ñi nga xam ne dañuy xeex lislaam dañuy occasionné wu ci loolu ngir ñoom it jël jumtuwaay boobu fexe ñëw fexe jiitu ci ndaw yi. Te lislaam tamit moom it ndaw a ko gënal, maanaam jaamu yàlla gi mu gën a bëgg mooy jaamu yàlla ak ndaw. Te ñoom ñi nga xam ne dañuy wut lu bon tamit, maanaa dëngal ndaw moo leen gënal, maanaa jubadil ndaw daal moo leen gënal. Waaw, maanaa dëngal ndaw moo leen gënal ñoom ñooñu. Ndax boo xoolee li ñuy fere ci wàllu culture ak ci wàllu luy yàq jamono yi, moo xam ci ay appareil, moo xam ci technologie bi ak yu demee noonu, kenn xamul nu mu toll. Kon nag képp koo xam ne ndaw nga wan ginnaaw yooyu, maanaam jublu ci jàngale ak yar, dañ lay félicité. Rawatina yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def te jàpp ne duñ ci am bàkkaar, te fekk bàkkaar bi bëri ci lool. Tey mën naa la cee jox ay exemple rek ci loo xam ne law na, muy TikTok yeeg Snap yeeg Facebook yi ak yu demee noonu, nga xam ne léeg-léeg nga gis nit ñi léegi niñ mënee waxe ayibi nit, ayibi jàmbur, niñ ci saware ci wax ko. Nga xam ne léegi li ñuy wax, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xibaar yi, people lañ koy wax, xawma xibaar yi nga xam ne dañuy seet ayibi nit ñi di ko wax. Ñooñu boo xoolee seen internet wala seen kii, dañuy bëri ay vues lool, te xamuñ ne maanaam loolu bàkkaar la bu rëy rëy boo xam ne wax ci nit, maanaam yow donte waxoo wax ji, waaye yow da ngaa partagé audio bi wala nga partagé lien bi, moo xam ci Facebook la wala fu mu mën a doon, yàgg ki wax wax ji yéen a yem bàkkaar. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax: Wala tazunnu anna ismal xiiba yaxtasu lil qaa'ili fil musiba. Maanaam bu leen jàpp ne bàkkaarub jëw dañ koo jagleel ki ko wax rek, maanaam ki nga xam ne tamit dafa séddoo, dafa may ki wax ngir mu am bànneexub mën a wax, di ko déglu, di ko dëggalal, wala nga partagé ko, yéen a ciy yam. Te loolu lépp bu fekkee ne yaruñ ndaw li, xamal ko, dana yor téléphone bi waaye da ciy loroo, nga xam ne paaka ñaari boor la. Beneen bi wax awray nit ak ayibi nit, maanaam dafa ñaaw lool, te sëriñ bi yare na ci, yeete na ci, ab taalibe waru koo def, muy lisaanaka la taskur bi awratamrihi fa indaka awratun walinnaasi alsunu. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, maanaam sa làmmiñ yi bu ci tudd ayibi kenn, ndax yow am nga ay ayib te nit ñi am nañu làmmiñ.
Kon soo xamee loolu dana tax nga moytu it di tudd ayibi nit ci lu demee noonu. Loolu lépp nag xeeti jàngale la ak yar loo xam ne war nañoo jiitu ci ndaw yi, fexe leen a xamal loolu. Waaye loolu li koy mayee dëgg-dëgg rek mooy yarub lislaam, mooy yarub daara, yarub diine, mooy jiital ci ñoom njàngum lislaam, njàngum diine. Dana tax ñu xam seen bopp ba mën a dimbale seen bopp. Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne soo xamee sa bopp da ngay noppal sa bopp, sonal say noon. Waaye soo xamul sa bopp da ngay noppal say noon, sonal sa bopp. Da ngay noppal sa, ndax foo toll ci tëñëx tëñëx yi ngay dëkk ak a dugg loo warta dugg, te su boobaa loola mën nga cee am gàllankoor. Kon moo tax képp koo xam ne neex-neexi àddina yi, doon nga ndaw, doon tuut tànk, say at bëriwut, waaye nga wan ginnaaw neex-neexi àddina yi ne man kat yoon wi ma fas yéenee jëm mooy yoonu jàngale ak yar. Loolu lu rëy rëy la, ndax maam yi kat moom lañ donn, mooy ndonali. Te tey Sëñ Tuubaa bi muy sañc Tuubaa rek, nga xam ne booba fekk na mu peek lépp luy xam-xam, taalif na Masaalikul Jinaan, taalif Mawaahibul Quddus ak yooyu yëpp, te booba 35 at la am, 35 at bi muy sañc Tuubaa. Léegi ñun ñii ñëpp suñ classe gi, képp koo xam ne am nga 35 at, da ngay jàpp ne tout tànk nga. Te boo dee xool ay Maam Cerno ñooñu nga xam ne sëñ bi daanaka magee na leen lu mat 10 at, kon loolu ñaata at lañ doon am booba? Te gis nga Maam Cerno bi mu koy yebal ci géej gi, da ngay mën a xam ne amut 30 at ak fit wi mu demee. Nga xool ñooñu ñëpp, kon mag ñi ba ñuy réussir la tax bañ amagul 40 ans daanaka ci lañ réussir, ci lañ taxawal li ñuy taxawal. Est-ce que ndaw yi xamee nañ ko noonu? Léegi ndaw yi dañuy yaafuus, dañuy yàccaaral, seen dundug bopp sax mënuñ koo jagal. Maanaa fexe ba jagal seen dundug bopp. Te loolu nag ñàkk fayda la, maanaam fexe ba war a jàng jàngoo, war a xam xamoo, war a toll ci liggéey liggéeyoo, loolu erreur la bu rëy rëy rëy. Ku munta jagal dundug boppam nag du participer ci luy jagal askan wi. Te luy jagal askan wi dafa am solo, ndax nit ki wërta jàpp ne ak dundam rek bu jagee ak njabootam, dafa war doon koo xam ne dafay participer ci luy jagal askan wi. Mooy li sëñ bi wax, fa daxatan wa raxatan la yusira bihil maru an yakuna musira. Maanaam foo gis ku yàccaaral wala koo xam ne bëriwul man-man wala koo xam ne dafa toog, mën naa bëgg-bëggam mën naa gàtt, am-amam mën naa gàtt. Waaye tey soo xoolee ñi nga xam ne ñooy suñuy mag ñu war cee roy, ñu ci bëri buñ lay wan seen histoire dañ naan la laata ñuy am 10 at mokkal nañu alxuraan, laata ñuy am 20 at jeexal nañ fànnay xam-xam yépp, samp nañ kër, sanc nañ ay dëkk ci seen 30 at ak nangam, ñii seen 40 at fekk nañu sanc juróomi dëkk wala ñetti dëkk wala ñeenti dëkk. Te yooyu yëpp boo ko dee xool, ndaw yi léegi dafa mel ne loolu dañuy dem ba am 40 ans, am 45 ans, ngir nga am jom yi mën a samp kër rek, takk soxna wala jéem a liggéey sax duñ ko am. Mais loolu nag warees na koy wax, parce que réew mi fi ne metti na, jaxasoo na, nit ñaa ngi jël mbëkk mi fu nekk, dem fu nekk, politique bi bëri na, wax ji bëri na. Mais gis nga ñi nga xam ne yar nañ leen, jàngal leen, ñoom ña nga ca lañ war a nekk, maanaam dañuy am sensu mucc ci yooyu yëpp. Moo tax yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, bu ko suñu borom di wax, waruñ koo dégg ci musal sa njaboot ci ñu dugg ci sawara. Dafa làmboo tamit nga fexe ba teg leen ci yoon woo xam ne seen àddina day dal, seen àddina day teey. Loolu ndaw rek moo ko man. Te yar dafa am solo ci nit ñi. Jàngale dafa am solo ci nit ñi, moo xam ci góor ñi, moo xam ci jigéen ñi, rawatina ci jigéen ñi, parce que ñoom ñooy fondé famille. Li waykat bi waxoon na ko: al ummu madrasatun ida ahdattaha ahdahta zahban tayyibal ara. Maanaam jigéen ñi ay école lañ, soo leen préparé dafay mel ne préparé nga peuple. Mais tey boo xoolee li am, nga xam ne jigéen ñi nga xam ne yaruñ leen, jàngal leen, si càggante gi am ak yàqu-yàqu yi am yu ci bëri, nga xam ne saytaane day jaar ci ñoom, loolu lépp ñàkk a am yarub lislaam lay doon. Te ñooñu tey bu boobaa suñ amee ay doom duñ leen mën a teg ci yoon, fekk na xamuñ diine, xamuñ lu ñuy teetee seeni njaboot. Nga gis ne gone yi nga xam ne ñooy ay parental, da ngay gis ne li ñuy njëkk a man mooy fecc wala tëgg wala toppandoo théâtre kat wala nangam, xeeti fecc yi bees yi génn, da ngay gis ne seeni yaay ñoom lañ leen di njëkk a jàngal. Te nag suñuy kilifa yi ñuy roy, wax dëgg Yàlla, doowuñ yaree noonu.
Ndax gis naa ci Minanul Baaxil Xadiim sëñ Basiiru wax ne soxna Jaara ku mënoon a yar la, koo xam ne Sëriñ Tuubaa teel naa xam jaamu Yàlla te booba jàngagut. Ndax soxna si daf ko daa léebal bu guddi jotee, lu mu ko daa léebale naan ko min dahbi saalihiina qiyaami layli. Bokk na ci màndargay gaa yu baax yi dañ daa fanaanee taxaw guddi. Ba tax na sëriñ bi daana génn ci ëtt bi di taxaw te xamut lan mooy njariñul dëgg-dëgg taxaw guddi. Kon loolu am na jeexital. Léegi nag su fekkee ne ñun dañuy am suñuy doom, suñu soxna yi wala suñ kii yi, lañ leen di njëkk a jàngal mooy pecc yu bees yi génn. Duñ leen jàngal nu ñuy jullee, duñ leen jàngal nu ñuy nodde, loolu gàllankoor la. Yooyu yëpp nag li ko mën a jeexal dëgg-dëgg rek mooy daara ji, mooy yar ak jàngale. Kon loolu tax na ñu am mbégte, am fierté lool ci ku mel ne sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne dog na yoon woowu ngir fas ci yéenee jaar. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom àggale ko, te ñi nga xam ne ñoom lay teete ci fànn googu, suñu borom ñoom it def leen ñu xam loolu bu baax a baax, ba man ko cee wuy si, man ko cee jàppale bu baax a baax. Waaw, sëñ Mourtala, ñu ngi leen di leen sant it nag ci seen liggéey, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla du caagee ne jaxasoo bi ak bokk gi bëgg-bëgg, waaye ñi ngi yaatal njàngaleem sëriñ bi nag, ndax ambition yi fañ tàmbalee néew na, waaye fiñ agsi da ngay xam ne kon bëgg-bëgg la ak pas-pas. Waaw, kon nag Yàlla leen Yàlla jàppale ñu nit te jàppale ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, te am mbégte bu baax a baax ci jataay bii nga xam ne moom lañ toog. Ma toog ko fii moo maag sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom sëriñ Cerno Bousso ak sëriñ Ousseynou Mbacke moom sëriñ Sam Mbacke bu sëriñ Sam Mbacke moom soxna Sulo, ci kilifteefuk sëriñ Mouhamadul Amin Mbacke Baara di kilifa kër gi. Ñu ñëw fii nag ci Grand Mbao ci bis bu màgg bii nga xam ne sëriñ Abdou Cheikh Abdou Mbacke moom sëriñ Baara moo ko doon taxawal, te dara taxut mu di ko taxawal lu may ngir tasaare diine ak ngir tasaare liggéeyub sëriñ Tuubaa bi Xaadimu Rasuul Xaadimu Rasuulullaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu waxoon ñu ko nag ñu teew si fi, ndax sunu borom it dafa tabaaraka wa taala dafa wax na ajibu daahi Yàlla, na ngeen di wuy ji woote bu ñu leen wooyee lu jëm ci sunu borom bi tabaaraka wa taala, na ngeen di wuy ji. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu fi andi. Bi ñëwee fekk fi suñu kilifa mu sëriñ Mouhamadul Amin Baara ak ñi nga xam ne ñoom laa tudd léegi, ñu wuy si ko. Muy jëf joo xam ne nag jëf ju rafet la, jëf lu baax la itam. Ki nga xam ne moo ko taxaw rek muy sëriñ Cheikh Abdou moom daanaka xanaa ku ko xamul, waaye ku ko xam moom jëruñu di la wax ay mbiram, ndax nit la koo xam ne sunu borom bi tabaaraka wa taala moo ko programmé boppam daal. Ndax jamono jii ñu nekk, yoon wi mu jaar te yàgg ci lool ba muy ndaw ba nëga ni, yaakaar naa ne ku ci jaar rek da ngay xam ne ndimbalu suñu borom nga am. Ndax ñun ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam day wax dëgg Yàlla ab royukaay lañ ko def, te waajur moom bu demee ba def doom royukaay, xam nga ne doom ji booba tegu na ci aw yoon. Yoon wi mu tegu nag te àggagut, ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ku jaar ci yoon àgg rek moo la dimbale, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba yoon wi mu jaar rek sunu borom àggale ko fa mu bëgg fa mu bëgg mu àgg fa. Am ci ndimbalul sëñ bi, am ci ndimbalul suñu borom itam. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax nag, di ko xamal ne yoon wi daal boobu bu ko wàccul, xam naa ne da àgg du yombut, waaye dana tegu ci yoon wi, te ku tegu ci yoon wi nag bu la Yàlla dimbalee da nga àgg. Waaw, ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañu itam, ndax ñoom it loolu rek la mbokk mën a am mbokkum jullitam, mooy bu xewlee lu jëm ci diine wala nga wuju ko, bu jëm safaan nga wuju ko. Te Yàlla dogal na wax dëgg Yàlla ñu ko wuy si bari nañ lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mu yàgg koo taxawal, te suñu borom nangu ko, te yéene jëm ci yéen suñu borom defal ko ci lu kawe suñu njortam, te boole ko mboolem jullit yi bi yaay Seydina Muhammad. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sayyid ridwaan wa tamkin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangu mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu yaakaar Seexuna si Ahmad Bamba Xaadimu Mustafa, di leen nuyu ci nuyu bi nu sunu borom subhaanahu wa taala tànnal, di sant Yàlla baax ci jataay bu tedd bi nga xam ne ñoom lañu seq ak sunu bokk yu baax yi, da leen siyaare, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala wéral leen te guddal seen fan te defal leen tawféex. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaaroo ñun ci jokkukaay bi, di la ñaanal Yàlla tawféex, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal bu baax njabootu sunu maam Serigne Mor moom Soxna Jaara, sunu borom sàmm leen te wéral leen te kàttanal leen te àggal leen seen yéene ak seen yëngatu yëpp ci barke Serigne Touba. Di siyaare bu baax sunu waajur Serigne Mouhamadul Amin, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal aw fanam te wéral ko te yokk kàttanam te àggale ko ay yéeneem ak i naalam ci daraja Seexul Xaddim. Di ndokkeel bu baax sunu mbokk, sunu xarit, sunu soppe, sunu wëllëre Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne ginnaaw dogalu sunu borom subhaanahu wa taala jataay bi ci ay yëngatoom la ko sunu borom subhaanahu wa taala amale. Muy koo xam ne nit ku baax la, ku bëgg lu baax, di ku woyof. Yàlla def ko itam sunu borom subhaanahu wa taala def ko muy mbokkum ñëpp. Foo ko làmbu ci askanu Maam Maharam yi danga ko fa daj. Nga xam ne moom ci cosaanam, ci waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, amul fenn foo xam ne dana fa génn askanu Maharam. Te muy ñoo xam ne ci cosaan ba léegi ak baax akuk sell akuk yaatu akuk tabe ak fonk lu baax ci lañ mas di nekk, te du ci dañ, duñ dañ mukk di ci nekk. Moom mi mu fekk baax loola, nekk ca loola, di jàngalekatu alxuraan, di yarekat, di borom xam-xam, di ko làmboo jikkoy makaarim axlaax yi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala doon tagge sunu sang ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw ci barab bi nga xam ne donte daari alxuraan ja mi ngi ca dëkk bu sell ba di Tuubaa, waaye fii itam mu nekk fi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ko sunu borom booleel, ñu doxale ko ci diggante mag sëriñ bi, waaye ak soppe yi wëllëre yi bokkal nekk fii, ñuy xencu ak baax ba gis ko, xool ko ci jëmmam aku meloom aku doxinam aku jëfinam, mu doy leen sëkk. Muy mu nekk ak ñoom di leen nàmpatal ci lislaam, di leen ci yar, di leen ko xamal, waaye di leen ci soññ, waaye ànd ko ak ñoom. Ba loola moo waral itam muy sant Sëriñ Tuubaa ci xéewal gi nga xam ne sunu borom moo ñu ko xéewale, waaye jaarale ko ci moom. Mu di ko sant. Cant googu nag moo waral bokk yu baax yi nga xam ne ñoo toog fii, ñoom ñu bàyyi ko fenn fa nekk ñëw daje si fii ànd ak moom cant googu. Ñu koy ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko ak wér bu baax a baax, dolli ko kàttan, dolli ko ndimbal, ba li nga xam ne moom lay yëngatu muy alquranul karim, li nga xam ne noonu la sunu borom waxee ne moo koy sàmm, te sàmmuk alquran mooy sàmmuk mbooleem ku ci yëngatu ak ñiy jàppale ci ñiy yëngatu ci alquran. Kon biir càmm googu Yàlla na ko suñu borom boole te defal na ko. Di siyaare bu baax a baax nag sunu waajur wi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mor, di sunu nijaay, di sunu mag, di jiite njabootu kër Sëñ Mor Penda Mbàkke. Te bu ñu waxee njabootu Sëñ Mor Penda, Sëñ Mor Penda moom Daam Seynabu, moom Ahmadou Diosi, moom Cerno Farimata. Sëñ Mor Penda moo waajuru Sëñ Modou Mor. Sëñ Modou Mor itam di waajuru Soxna Muslimatu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Cheikh Abdou mi. Mu yabal ñu fi wala ñoog sëñ Daam Seynabu mii di doomam, wax ne nañ ko fi teewal ngir Moo amoon yéene ak pas-pasam ngir teew fi, ndax xam ne ne njaboot gi fu ci waay di yëngatu, loola moom nga foofa fa nga nekk moom nga fa nekkal. Ba tax na koo xam ne bi nga ko xamee ba nëgën si yëngoom bépp dara génn ci lislaam, dara génn ci ak taalibe ci fànn yépp. Kon su wootee, kenn ku nekk nga bokk ak moom, te Yàlla nga ànd ak moom ci loola, jàppale ko ca, taxawu ko ca, ñaanal ko ca. Bu Yàlla dogalut it nga mën a teewit, nga mën a teewal ñu la fa teewal. Loola sababu mu teewal njaboot gi. Di sant Sëriñ Cheikh Abdou bu baax, di ko ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko te yokk kàttanam ak ndimbalam. Sunu Borom mi nga xam ne ku am ndimbal moo la dimbale, ku sàmm ku ne moo la sàmm, Yàlla na ko sunu Borom sàmm te kàttanal ko ba li muy yëngu ci lislaam tey nekk ci téere Borom bi subhaanahu wa taala di ko jàngale ci njabootu jullit ñi, sunu Borom subhaanahu wa taala gën koo defal tawféex, sàmmal ko njaboot gi, sàmmal ko, sàmm ko ba lim ci bëgg def lépp mu mën koo defee ni mu ko bëggee ci yar ba ak xam-xam ba, ci li nga xam ne moom lañ ko defee ci moom, mu am pas-pasub liñ def ci moom mu def ko ci njabootu jullit ñi. Waaye di ko ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala musal ko ci lépp loo xam ne day dog ab jaam ngir mu tee àgg. Te rawat nañ xam nañ ne jàngalekat alxuraan yi jamono ji am nañ ay jafe-jafe ngir waxtu wu nekk ñi ngi jël am ruur di ko jëmee si ci moom, ci ñoom. Te saa su nekk rek day mel ne buñ ko jëmee ci ñoom, ñi leen war a taxaw dañ leen di seetaan. Kon Yàlla mi nga xam ne moo mën a musal, Yàlla na ko musal, musal ci mboolem ku ci nekk ak mboolem julli yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu mboolem ñëpp, tàmm ci turu Sëriñ Mouhamadul Amin mi nga xamante ni mooy waay juru Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xamante ni moo woote ndaje mi, ak rakkam Sëriñ Mamor Mbàkke nga xam ne ñu ngi ci biir ci suba ba léegi ñoo ngi fi. Ñoo ngi leen di nuyu ci turam, di leen ziar bu baax, di ñaan sun Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ni lépp ci ay loxoom la nekk, suñ ndaje mi mu àggale ko, moo suñ ndaje mu defal ñu ko ñu yàgg koo daje, te it saa su nekk ñu ci jëlee ngërëmam, jaare ngërëmul Sëriñ Tuubaa loo xamante ni saa su ne ñu ci jëlee ngërëmam. Bu loolu jàllee, liñ bëgg a wax rek, dañuy wax ci kàddu Sëriñ Mouhamadou Lamine mi nga xamante ni mooy sunu wayjur, di sunu sëriñ. Mi ngi wax ni mi ngi am mbégte bu baax a baax a baax ci bis bu tedd bii nga xamante ni Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké woote na ko, di wax ni mi ngi koy ànd ak moom, moom ak njaboot gi ak ñëpp, di leen seedeel ni ni ko sëñ Amidou waxee, sëñ Cheikh Abdou, yare, jàngale ak yare gi mu nekkee, ak yaatal gi nga xamante ni moom lay yaatal, te lépp mu koy def ci lislaam, mi ngi leen di seedeel ni am na ci mbégte lool. Te it mi ngi ciy ànd ak moom, mi ngi koy ànd ak moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it mi ngi koy ñaanal bu baax sun Boroom gën koo dolli tawfiq ba nga xamante ni lim am yéene ci bay ko ci waaru lislaam yi, lépp sun Boroom mottali ko ci ay loxoom, ba mu bokk ci ñi nga xamante ni ñi ŋànk lislaam ji, ñi ci baree bare ci ab sampam la ñuy jaare. Waaw, boo loolu jàllee tamit, ñun moom day sunu rakk ba noppi Yàlla boole nu. Te loolu moom, li ko sëñ bi waxee léegi rek, dañoo xam lim nekk te am yaakaar ci moom lool, ndax nit moom da nga am yaakaar ci moom, waaye boo xamee lam nekk day tax yaakaar ji gën a dëgër, ndax yéene jim ci am dañ ko cee xam, dañ koo xam lool. Moo tax ñun tamit dañuy delluwaat rek ci li nga xamante ni moom la sëñ bi wax ci moom, muy ñaanal gi mu koy ñaanal ak yaakaar ji mu am ci moom ak te ànd gi muy ànd ak moom lii mu nekk, dañuy lool, dañuy ca loola lañ nekk ñun ñii. Di ko ñaanal suñ Borom mi nga xam dara tawu ko, lépp loo xamante ni ab jubluwaayam la ci liggéeyub lislaam bi, mu am ci lu kawe njortam.
Bu ko defee, comme ni ko li ci ëppoon solo sax, sëñ Amidou wax na ko ci lu mel ni mbokk geeg yu mel noonu. Moo tax kàddu gi moom dañ ko doon jël di ko jël ci turu sëriñ Mahamadou Lamine mi nga xamante ni mooy sunu wayjur di sunu sëriñ, di yëgle ni taxawaay bi daal moom ko ànd. Waaye mi ngi nag di sant bu baax nag mbooleem taalibe yi nga xamante ni ñoo féete fii te bis bi li ci war a taxaw lépp ñu di ko taxaw. Nee na sëñ bi mi ngi koy wax seenu tolluwaay, te it yëg na yëg-yëg bi ngeen am ci moom, te it mi ngi leen di yëgal ni lépp loo xamante ni yéen a nga koy def fii ànd kook sëñ bi, yëg leen ni yéen mi ngi mel ni moom ngeen koy defal, ndax ni mu ko waxee ci tàmbali bi rek, moom moo ko ànd ba mu jeex tàkk. Kon dañuy dollee santaat Yàlla bu baax rek. Naa jotaay bi mën naa gën a gudd, waaye buñ bëggee yaatal rek day xaw a jël temps bu bari, te yitte yi bari, te nit ñi bëgg a te yitte yi bari, te kilifa yi nga xam ne dañ fee teew tamit seeni jamono ji tënk leen ba mënuñoo yàgg fenn. Waaye li ëppoon solo ci wax ji rek mooy kàdduk sëriñ bi daal, ak seedey sëriñ bi, ak ñaanuk sëriñ bi, ak cantuk sëriñ bi, boole kook suñ gos ak suñu wayjur wi ne ci biir, muy soxna Muslim Mbàkke. Ñu ngi koy dolliwaat di ko di jébbalaat sëriñ bi, di ko ñaanal, di ko wax ni ko ñoo ngi sa ginnaaw, te it bépp taxawaay ñoo ngi koy ànd ak moom. Di ñaanal mbooleem njaboot gi nga xam ñoo ngi fi teew, rawatina mbokk yi nga xam ñoo fi teew, waa kër sëñ Modou Mor ñi nga xamante ni mooy sunu maam tey, suñ xalifa sëñ Cheikh Mor yabal leen fi, muy sëñ Amidou ak sëñ Daam Mbàkke mi, ak waa kër sëñ Sam Assuloo ñi nga xamante ni ko xam sëñ Baara Assuloo, xam sëñ Sam Assuloo, xam ne benn lañ. Mu mel ni sëñ Cheikh Abdoulaye mi nga xam mooy seen kilifa, sëñ Mourtala ba ci sëñ Assane ak sëñ Ndiaye ak sëñ Abdoulaye Ndiaye mi, ñëpp ñu ngi leen di seedalaat lii, ndax ñoom leen dañoo am kóllëre gu dox seen diggante ak sëñ Cheikh Abdou. Waaw, moo tax it dañ leen di seedalaat li sëñ bi, kàddu yi sëñ bi ci ñoom rek, di ñaan suñ borom ñun ñëpp ñu daje cee ngërëmul sëriñ borom suñu borom subhaanahu wa taala.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ko ak wér. Noonu lañu koy ñaanale Sëriñ Cheikh Ismaïla, xalifa Maamor Jaara borom Cham. Di ko ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne mooy sunu wayjur, di wayjuru Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo sabab suñu teew fii ci Ndakaaru, ci Grand Mbao, Kër Mbay Fall, ci taxawaay bam solo boo xam ne at mu jot mi ngi ko fi taxaw, di sant Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ak di teete ndaw ñi, di leen fàttali li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon, di leen ci namputal te di leen ci suuxat bu baax a baax a baax a baax. Di santaat Yàlla bu baax ci fekkeloo gu ñu fekkelewaat bañ teewaat ko. Di yëkkati kàddu nag ci turu Sëriñ Modou Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Sam Astou Lo, te Sëriñ Abdou Lahad Mbacke nekkal ko fi ak Cheikh Amadou Mourtada. Nga xam ne xataayu jamono ak fii liggéeyu tool yi toll mooy sababu seenu ku ñàkk ak si, waaye moo doonoon seenu bëgg. Taxoon nag ci seeni kàddu ak seeni tànk rek la ñu fi teewe, di muy jottali ak cantam rek ak ngërëmam ci Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla ci taxawaayam ci alxuraan, nga xam ne li sëriñ bi gën a bëgg ca dëkkam ba moom la ko fa nekkal, muy xaadimul xuraan, yor daara di jàngale, waaye tamit di yar. Nun ñii di yëkkat suñu kàddu, sunu tuut tànk ma nga fa muy def ci moom alxuraan, alxuraan ju rafet wax dëgg Yàlla. Yàlla dogalit moom ci boppam nag ba ñuy nekk daara, nga xam ne booba ñi ànd xamuñ lu tax ñu war a ànd, ñi bëgg a ànd it xamuñ lu tax ñuy ànd, nga xam ne ñaar ñu ñuy yar rek lañ la suñu Yàlla dogal suñu diggante ba suñu joon Yàlla tey jii. Muy koo xam ne bëgg gi lu baax moo law di tasaaroo ba suñu joon Yàlla tey jii mu agsi ci Ndakaaru, mu fas yéene koo séddoo ak ñoom. Loolu nag di taxawaay boo xam ne daa delloo mbaatu ca ndaala rek, ndax ni ko Sëriñ Amidou waxe, daanaka nit fi nga bàyyi ko la nga fa fekk da nga koy yokk rek mbaa nga wàññi ko, te wolof day wax ne ku dolliwut yaa wàññi. Kon nag moom mu am pas-pasu jàpp ne maanaam mbir mi du loo xam ne ñoo ko sosoon rek dañoo yóbbaale lépp, waaye dafa am lu ñu fi bàyyi loo xam ne képp ku jamonoonte wut ak ñoom te jamonoonte ak ay seeni sët, jaadu na ñu ne leen kat Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ab liggéeyam lii la woon, ñu teg ci seen tànk, fas yéene di ca dox ba am la mag ña amoon. Ndax lépp rek ab risaala la, tàmbale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ba Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bàyyiwaat ko ci ay loxo, ba fu waay mën a nekk rek lef ma nga ca toll fas war nga caa fas yéene bay ca lef moo xam ne ña nga jamonoonteel duñ réere Sëriñ Tuubaa mukk te xam la. Seex Abdul Xaadir nag loolu moo doon ab liggéeyam, moo doon ay tànkam itam yi muy dox ba tànk yooyu law baag ci Ndakaaru. Tax nag bu wootee ñi mbokkal borom saam, bokkook Sëriñ Moodu Moor, bokkook askanu maaram wépp, dañuy ñëw fekk si ko nag. Ndax itam nag daanaka wolof day wax ne waar wi yaatu na, waaye fu ca waay nekk rek say ña nga bokkal waar wa nga fa nekkal. Ndax bu fekkonte ne dañ koy dégg fii ci Ndakaaru, di dégg ci moom leneen ci weneen doxin, su wootee kat waxuma la xataay jamono, waaye nag dana am koo xam du xat sax, waaye du ko jëral jóg nag. Ndax wax dëgg Yàlla sagu guñ sagu ci jëmmam ak aw doxinam moo sabab nag li jamonoy xat-xat bu ne bis bi tay la rek, fu waay mën a nekk da nga fa jógee fekk si ko ci fi mu nekk, ñëpp xam ne moom kat li muy yëngu maanaam ca la war a ne, nekk na ci la war a ne. Tax loolu tax ñoom ñëpp rek ñu maasandoo ñëw fekk si ko ci jataay bi. Loolu nag du doon loo xam ne lu yéeme la, la borom maqaam waxoon laa xar wa. Am na ci loo xam ne bu ne woon ci ab safaan la ñuy yëg ne kat ah lii moom doy na waar, waaye bu nekkee ci lii nag dañuy yëg ne nekk na ci la mu war a nekk. Li wolof di faral wax rek, doomi ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan ko koy ñaanal, ndax bu màggee rek toll ni baayam. Kon nag loolu di ñuy ñaanal ci Abdou Khadir rek, suñu borom dëbb ko kàttan, mosul ko ci cat ab akum ndog ba lim sumb mu sottal ko te lépp ànd ak wér te ay bokkam yëpp fekk ko. Di ñaanal bu baax a baax nag suñu waajur Cheikh Amadou Lamine Bara mi nga xam ne moom la fi Serigne Sam Mbacké Astou Lo bàyyi, mu uuf njawar gi, suñu borom yàggal ko fi lool, may ko wér ba moom itam lépp lu Serigne Sam yéene woon mu àggale ko. Di wax ne daal kàddu yi moom kàddu yi cant la rek, ndax maanaam li wolof di wax rek, wow moo ma mënta paase koŋ, waaye li bokk yi wax rek boo ko déggee xam ne ku fi teew rek loolu rek nga fi teewee. Di jaajëfal mbokk yëpp rek ci turu Cheikh Abdoul Khadir, comme ni mu ko waxee, mbokk yëpp teew nañ fi, ak Serigne Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moom itam moo jiite wàllug diine ga i rajo Mbàkke, moom itam ba bis bi tàmbalee ba léegi moom itam ànd na fekk ay jataay Cheikh Abdoul Khadir ñaar ba suñ jon Yàlla te ànd ak mu ñëw fi. Serigne Mourtala mi nga xam ne moom itam moo jiite site bi Rafa, nga xam ne moom itam bis bi moom itam ba mu tàmbalee ba nii suñ jon tali mook Cheikh Abdoul Khadir ñoo ko ànd di ko dox. Kon daal fu ñu waay mën a dégloo daal na xam ne lii rek moo sabab yëngu bi, te ñi ngi ñaan daal fu waay nekkit nga ñaan Cheikh Abdoul Khadir li di yëngoom, rawatina alxuraan ji nga xam ne moom la jël féetewoo ko mu di liggéeyam, mu sanc daara ca Touba di jàngale alxuraan. Loolu nekk loo xam ne itam saa balaa sonn yàlla na ko Yàlla may kuutaay lu mën a àggale sémbam boobu. Ku ne xam ne ku sémbu ci alxuraan moom da ngaa sémbaat, ndax fekkoon ne Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul sémbu ci loo xam ne ku ca nekk moom nga ca nekk di ko liggéeyal, te nee na kenn mënu koo defal lu ko ëppal njariñ lu dul jàngaleel ko alxuraan ca dëkkam bu tedd boobee. Kon dañ koy ñaanal rek aw yoonam àgg sës rik barke Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.